Taalibe duñ ko noppal, doom duñ ko noppal. Ku noppal sa doom du jëriñ, ku noppal sa taalibe du jëriñ. Ñii ñaar dañ leen di sonn lool ca la jot jara sonn. Ku ko ca nangu nag te Yàlla tax, bis dana jot nga sant. Waaye noppal la, loo yëkk ñu ne baax na, noppalul. Boo may xel sax, sa xel watt na sa kilifa gi la yilif, nga war koo sonal guddeeg bëccëg. Loo bëgg a def mu ne la baax na, boo moytul na nga mel ko neex. Nit soo ko bëggee danga koy sonnloo, su boobaa dana jëriñu ci zahir ak ci baatin. Moo tax nag hakaza alhamdulilah lañ leen daan wax rek. Te dama nit bu ñëwee ne yow la yaakaar addina àllaaxira, jox naa la sa bopp addina àllaaxira, nga seetaan ko, doo ko digal, doo ko tere, bàyyi ko sago, war nga ko. Nit bu la joxee boppam te bàyyi la boppam, ko téyel boppam ci saayir ak ci baatin. Téyel ko boppam nag du leen dul delloo ko ci Yàlla. War ko digal, digal ko, war ko tere, tere ko, ndax lii moo ñu boole. May wax ne taalibe duñ ko rus, duñ ko ragal, ndax dëgg ñu boole. Kuñ ci gis luñ la war a digal dañ la digal, kuñ ci gis lu ñu war tere dañ la tere, ndax lii ñu boole. Duñ bàyyi kenn ci lu ko neex, waaye liy jëriñ tey dëgg rek lañ leen joxe. Ku ko jëfee nag wàcc nañ koo jëriñ wàcc, ndax duñ ñu poñe yowmal xiyaam. Loolu la ñuy bañ. War a wax te waxu la, loolu moo koy waral. Waaye ñu teg ci ne ñu ngi sant Yàlla bi nga xamee ne lépp lu ñu leen waroon digal gis na ne yéen a nga ca taw waxuñ leen ko. Loolu daf ñu noppal. Lu ñu waroon tere it gisuñ leen ci, dégguñ leen ci ñi gën a bëri, kon noppal nañu. Waaye su wax jotee ñu wax. Waaye nag noppal ñu it nag am na solo lool, mooy la nga war a ne nga ne ci rek. Alhamdulilah, loolu ñu ngi ko gis ci yoon baax.